Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, seen doomu ndey Pasteur Ahmed Fall moo leen di nuyu fii ci New York ci bésub màggal. Maa ngi nii nag ci New York ci 129e avenue bi, fi nga xamee ne sunu mbokk murit yaa ngi fi di màggal. Fi ñu koy defee nag mooy jàngu bi nekk fii ci 129e avenue, ñu koy wax Salem United Methodist Church. At bu nekk fii la ñuy daje ci place bi, ci jàngu bi nga xam ne njabootu Seydina Issa Almasi bi Yeesu Christ ñoo fi daje, ñoo ko moom. Ñu dalal fi nag mbokku murit yi ñuy màggal tey bisu màggal. Boo leen xoolee nii, berne yaa ngi fii, ñi ngi yëkkati xasaayit ci biir ak yu bari yu bari ñi ngi koy def ci bisu màggal gi. Kon ñu leen di sant, di leen gërëm, di ñaan sunu borom mu barkeel leen. Ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ci njabootu Yeesu Christ te dalal sunu mbokk murit yi fii ci jàng bi, fii ci New York 129e avenue, ñu fiy def màggal, ñuy màggal tey jii ci New York. Ma leen di sant, di leen gërëm, mbokki Sénégal, di ñaan sunu borom mu samp jàmm ca Sénégal, mu dëgëral jàmm ci sunu biir, mbokkoo gi dëgër. Ma koy ñaan ci turu Yeesu Christ. Wasalaam.